Auzu billahi min ashaytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa suriyataha min ashaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati shayatini wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Wiqaayatul bika wa bil qur'ani wa bir rasulillahi fil asmaani. Ya rabbana, ya rabbana, ya rabbana, ya rabbana, ya rabbana, tawallana. Tawallana ata nasira saalihin wa muslihin muxlisina naasihin. Yasir lahum bi lasi taasara fa kullu ma yasartuhu tajazzara. Yasir lana jamia ma yanfaxuna wa kufana jamia ma yaduruna. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala, ñi ngi julli ci yonent bu tedd bi sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Naka noonu ñu ngi nuyu sunu kilifa diine yi nga xam ne ñoo bokk biir réew mi yépp, macha allahu, di leen jox seen wàccuwaay wi leen sunu borom subhanahu wa taala jox. Naka noonu ñu ngi nuyu bu baax sunu kilifa aada yi, di sant nag képp koo xam ne yaa ngi ñuy bàyyi xel ci sunu ëtt bi nga xam ne mooy ëttu daara ji. Tey nag ñu ñëwaatoon fii ci kilifa gu mag, comme ni ñu koy defee ci sunu ay numéro waxtu wu ne, di topp boroom xam-xam yi nekk ci biir réew mi yépp ak yi nekk ci biti réew. Tey nag ñu dellusiwaatoon fii ngir waxtaan wu am solo wi nga xam ne séqoon nañ ko ak Cheikh Ibrahima Ndiaye Alquran. Askan wi nag ñoo sàkkuwaat waxtaan wu am solo wi, ndax ba li ñu defoon dafa am solo, am solo goo xam ne mboolem képp ku ko diglu sàkku nga ñu ñëwaat séqaat ak moom waxtaan. Tey nag loolu moo doonoon sunu tànk, ñu fas yéene jukki ay waxtaan yu am solo seq ko ak Cheikh Ibrahima Ndiaye Alquran. Kon Cheikh Ibrahima Ndiaye Alquran, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Wa inniya u'iisuha bika wa suriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati sayatin wa a'uuzu bika rabbi an yaqdurun. Bismillahi arrahmani rahim. La qawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Seydina Ousmane, ñi ngi lay fay nuyoo, ñi ngi nuyu kilifay diine yi ak kilifay aada yi, ñi ngi nuyu itam téléspectateurs yi nga xam ne ñi ngi ñuy suivre fii ci réew mi ak bitim réew, di leen dalal ci biir émission bi, di leen wax ni aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërëjëf Cheikh Ibrahima Ndiaye Alquran, ñi ngi lay sant bu baax te di la gërëm ci yaatal gi nga ñu yaatal ci sa jëmm, ndax xam nañ ne jot gi mayewu ko, waaye sa temps it mayewu ko, waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin, ndax diine rek moo la ñor, macha allah, barakallahu. Tey nag waxtaan bi dañ koy tënk ci juróom-ñeenti ponk, juróom-ñeenti point, incha allahu taala. Bi ci njëkk nag, askan wi nag ñoom ñoo ma yónni, laaj yi may laaj yëpp ci ñoom la jógee, ndax xam-xam rek moo ñu ñor, incha allah. Kon Cheikh Ibrahima, wàllu noon tey ci lañ bëgg ubbee, ndax wàllum noon dafa doon loo xam ne jaaxal na doomi aadama yépp, mu doon lu doy waar. Cheikh Ibrahima, wàllum noon nga lañ bëggoon tey nga dimbali ñu ci, am loo ñu ci indil, naka noonu ñu mën a xam naka lañ ko mën a moytoo, incha allah.
Waaw Seydina Ousmane, wàllum noon dafa nekk loo xam ni suñu boroom subhaanahu wa taala moo ko njëkk a moytuloo nit ñi, xamal leen ni am na mbindeef moo xam ni seenum noon la, yéen nit ñi na ngeen ko moytu, te mooy Iblis. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moytuloo ko nit ñi, ba ci jamonoom am na ku feeñoon koo xam ne da doon woote ak yonent ni moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni deretam dagan na ci yéen, ku ko gis na ko rey, ndax seenum noon la, day noonu lislaam. Noon nag nekk loo xam ne lu yàgg la ci biir nit, lu jiitu sax lislaam ji nit ñi dañ daan ami noon di reyante. Wax nañ ni ki njëkk a dee ci li Yàlla bind ci nit ñi, rakkama ko rey. Ay doomi aadama lañ, ci luñ doon xëccoo rek mu noonu ko rey ko. Nga xam ni noon jamono bi ko nit ki amee dugg na ci danger. Arab yi wax nañ nag ni noon bi la gën a sori, noon bi la gën a jege sax ko yées, mooy noon boo dëkkandool, sa dëkkandoo. Nga Wax nañ ni ci jamonoy Muawiya, surtout yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaare nañ ci soxnaam su mu doon sëyal, ngir soxna si noonu gum ko noonu, ñu digal ko mu rey ko, dig ko ci dara mu def ko. Kooku bu dul woon am noonam du ko def. Nga xam ni bokk na ci danger yi ñuy gën a seetlu ci biir nit ñi ñu koy defante. Nit bu xasee ba def danger rek, boo ko xoolee da ngay gis ni danger bii mu def, kim ko def da koo noonu. Kon xam nga noonu daanaka baaxul. Yàlla tere na ko, yonent bi moytuloo na ko nit ñi. Nit ñi ci seen biir it war nañoo moytu képp koo xam ni jubluwu la noon. Noon nag dafa am ay sabab, Seydina Ousmane.
Bëgg nañ ko ñu leeral lan mooy sababi noonu.
Waaw, sababi noon mooy nit dina la bañ noonu la ci li nga am. Nit dina la bañ noonu la ci saw melokaan. Nit dina la noonu ci say daraja. Nit dina la noonu ci sa xam-xam. Nit dina la noonu ci sa wërsëg. Nit dina la noonu ci loo am te amu ko. Yaa ngi dégg? Yooyu nag moo tax am noon doole ji muy am, kim noonu du ko am. Est-ce que dégg nga wax bi? Sam noon doole ji muy am, yow mim noonu doo ko am, ndax moom day ànd ak seytaane.
Moom ki la noonoo.
Waaw, ki la noonoo lépp lu muy def da ciy ànd ak seytaane. Moo tax du yor doole boppam moom kese. Moo tax ku jara muslu la, ku jara moytu la. Noonu nag am na lu ci mën a musal nit. Nat nañ ko ci ñaar. Benn ba wax nañ ni képp koo xam ne danga bari ay noon, di bari looy génne sarax, te lii boroom xam-xam yi ci àdduna bi yépp ci dëppoo, Yàlla mën na la dimbali ci ñoom, ndax seeni pexe day dajeek sarax bi, ñu nekk fa di xeex diirub 70 at, mën naa bañ a agsi lim la doon fexeel ndax sarax bi nga génne.
Moom sarax bi nga génne.
Waaw, sarax. Kon sarax luy wàññi doole noon la. Nit ku bari noon rek na bari lu muy génne sarax. Waaye nag képp koo xam ne xas nga ba am noon moom, yow moom nekkatoo ci sécurité. Waaw, yow moom nekkatoo ci sécurité, ndax pexem noon du dañ ci moom moo catayam ba keroog ngay dugg biir bàmmeel. Noon bu la noonu jamono bu nekk rek mi ngi lay fexeel, Seydina Ousmane.
Ah, Cheikh Ibrahima, kon noonu lu doy waar la. Léegi kon nit ki nga xam ne dañu koo noonoo, tey mën na jóg ñëw ci ku sell koo xam ne nitu Yàlla la, mu mën koo ñaanal ci loolu mu mucc. Tey su ñëwee ci biir Alquranul Karim yi, ndax suñu borom def na ci loo xam ne tey nit ki ñu noonu mën naa ñëw ngir sàkku ci xam-xam ci borom xam-xam ci li suñu borom indi, mu mën koo dimbali ci loolu, saafara si maanaam.
Aw xam nga Alquran léppi doomu aadama ji, ay doomu aadama yi Yàlla da ko cee dajale. Doomu aadama yi seen mbooleem soxla yiñ am lay faj soxla sa lépp, suñ borom dugal na ko ci biir Alquran. Alquran nag dafa ànd ak ay gaayam. Ñenn ñi ay yonent lañ, Yàlla yónni leen, ñoom ñu ñëw wax. Laaye ji wér ci Alquran ni Yàlla moo waxal boppam ni dénk na boroom xam-xam yi nga xam ne dañuy tudd Yàlla kaw suuf si, mooy wala qad katabna fi saburin min ba'di zikri anna al arda yarisuha ibadiya salihun. Loolu aaya la, kenn mënu koo dindi. Yàlla nee na dénk naa tuddkat Yàlla yi kaw suuf si, ñoom ñooy orienté. Nëbbatu nag moo mën a ñàkk léegi ci àdduna. Nit ki soo amee loo maîtriser tul, demal ca ñi ko maîtriser ñu dimbali la, ndax foofu la àdduna toll. Te jaxasoo gii ci àdduna, képp koo xam ni amoo kaaraange ci dëgg-dëggi kaaraange yi nag, ah, sa àdduna mën nga ko bañ a amee ni nga ko bëggee.
Kon ki nga xam ne am na ab noon, doonul kaaraange ci moom wala wóorut ci moom, mu toog rek croiser le bras te xam noon bi mooy kan.
Waaw, fi mu ne ci kaaraange dafa cee am genn xeetu kaaraange goo xam ni mag ñi xam-xam boobu sax daaw ñu ko dénk ndaw lu amul 41 at. Te buñ la koy jox dañ lay wax ne la ki nga koy defaral de, soo ko doon defaral na nga ko wax ni ko doomi boppam sax bu jugee di jëm ci moom dara mën naa faatu. Li koy dal moom la ciy gën a néew mooy faatu.
Waaw, ndax bëgg nañ ko ñu dimbali, ndax doy na waar loolu, jamono bi jaxasoo na te.
Fi mu ne secret bi ngay dégg mag ñi daan ko déwante muy secret kafaaka.
Kafaaka.
Kafaaka dañoo wax ni am réew, réewum lëmm mën nga leen dajale aar leen ci ñeenti bayit yi.
Kafaaka rabbuka.
Waaw, kafaaka rabbuka yakfiikum kafa kifatan kafaakaha min kamim kaana min maliki kafaaka rabbuka kaafil kahfi kaabiri fii min kawkabin kaana yuhki kawkabal fuluk. Ay Alxuraan yi ñu ko ràbbee nag du ma ko indi ndax damay bañ ngaa di essayer, waaye benn bunt bu ne dafa ànd ak juróom-ñaari ay Alxuraan yu koy accompagner, mooy tax mu mat.
Nga xam ne kafaaka rabbu kooku yow da nga ciy liggéey ay kaaraange yu bare bare yu bokkul.
Kafaaka rabbuka boo ko liggéeylee nit ku ragalul Yàlla tëna réew moom dëkk bu ko ñëpp doon xeex ba président ba bokkaale ci ña koy xeex duñ ko mënal dara.
Allahu akbar.
Am na ci ñoo xam ne sax boo leen dee liggéeyal secret bi, bu seeni rawaan amul doole dëgg dëgg da ngay dugg xalwa ngir doole leen. Sinon buñ ko àndee sax ñoom duñ jug fiñ toog ndax dañuy tawat.
Nga xam ne kafaaka rabbuka ca secret mag ñu njëkk ña la woon.
Nit Yàlla yépp ko wéral jëfandikoo ko, nga xam ne jamono ju ñëw dañ koy boole ci jamono ji ba jamono jooju dem ñeneen ñëw jël ko. Mook salaatul fatiha ñooyam ak salaatu naari yi, génération yépp day ànd ak ñoom di leen accompagner. Waaw, ni salaatu ala nabi ak zikrullahi téye àdduna, nga xam ne àdduna bu doon daa am kanam, zikrullahi mooy kanamam, bu doon daa am ginnaaw, salaatu ala nabi mooy ginnaawam. Bagage yi wëlli yu itam daa am ay point yuñ leen may ñoom ñu téye ko ci salaatu naari yu ak kafa ak salaatu fatiha. Noonu lañ mel ci biir système bi, ñoom kenn mënu leen ci identifier, dañ leen cee mbaa Yàlla ci leeru Yàlla gi. Lu ne lañ ci man te lu ne lañ ciy def. Seydina Cheikh Tidiane nee na salaatu fatiha nit ñee ko xamagul, waaye soxla bu mu munta faj amul.
Moom salaatul fatiha.
Moom salaatu fatiha. Salaatu naar yu mag ña ko yoroon, bu ñu musaana soxlam ndox ci kaw asamaan si dañuy taalub sébb wër ko di ko jàng, bala ñoo pare ndox mi ci kaw asamaan si lay jóge fay sébb.
Allahu akbar.
Yooyu mooy secret lasraar, yooyu mooy bagage yi mag ña.
Loolu mooy bagage yi mag ña. Jërëjëf Cheikh Ibrahima, kon leer na ci boppi nit ñi nga xam ne ñoo ko doon laaj, te mu bokkoon ci laaj yi nga xam ne jiitu na ci laaj yi nga xam ne askan wi ñoo ko bëggoon a xam, muy wàllu noonoo ak kaaraange gi nga xam ne moom la ci doon doomu aadama bi war a taxaw ba sunu borom mën koo muccal ci loolu. Jërëjëf Cheikh Ibrahima ci laaj bu am solo boobu, waaye ci tontu bu am solo boobu, macha Allah, ñi ngi santaat Yàlla bu baax ci sa jëmm ji toog. Ñaareelu laaj bi tey nag, laaj yi dafa xaw a bari ndax askan bi ñoom ñoo ko yittewoo di ko laaj, moo tax ñu bëgg rek émission bi ñu tënk ko ndax xam naa ne sa jot taxut mu bari lool lool. Ñaareelu laaj bi, nit ki nga xam ne dafa tëju lool, Cheikh Ibrahima, d'abord lan mooy waral tëju? Jékki-jékki rek tëju, loo sumb rek doo am résultat, doo ko amee na nga ko bëggee. Lan mooy waral tëju d'abord, ak ginnaaw bi nga xam ne doomu aadama bi tëju na, lan la mën a jëfandikoo wala lan la ko sunu borom mën a indil ci biir Alxuraan ak ay secret ngir mu mën a tijjeeku ngir aajo mën a faju?
Waaw, gis nga booy jàng mbirum xëy bu lu nëbbu di topp sirruy doomu aadama, secret doomu aadama, nit di nga xool mbiram xam ni kii bi muy tëju juddoogul. Doomu aadama tolof tolof dina ko fekk ci biiru yaayam sax mu defar ma mu laagoo fa, nga xam day juddu indaale problème moom boo xam ni làmmiñu nit ñi ñëpp ko yóbbee.
Allahu akbar.
Yaa ngi dégg, doomu aadama dina juddu ba di du mën a gis, fekk cata ko fekk ci biirub yaayam.
La ilaha illallah.
Yaa ngi dégg, doomu aadama dina juddu bopp bi dépassé wala jëmm ji jaxasoo, fekk loolu ko mu indaale moom bindaale wuñ ko ko, waaye da koo dalee fa mu formé woo. Tubaab bi sax déformé lañ koy wax.
Nga xam ne nit ki mën na judduwaale ak tëju.
Nit ki mën na judduwaale tëju, nga xam ni giirug dundam nim ci bëggoon a dundee wala ni nit di dundee du ni mën a dundee, te làmmiñ danga ko yóbbee.
Allahu akbar.
Làmmiñ nag dafa bokk ci liñ saxal wéral ko ni moom dafa am ay saafara, dañ ko war a moytu moo bët bu ñaaw. Yooyu Yàllaa ko wéral, waa ay nit Yàlla yeeg yi yonent yi dëggal ko, Alxuraan seede ko. Nga xam ne loolu moom nit ku mën a doon danga cee mën a war a muslu. Moo xam dañ lay bindal ngay sangu, moo xam dañ la ciy ñaanal, moo xam dañ lay wan yoonu sarax wala ciy musal. Waaye képp koo xam ni muccagoo ci làmmiñ ak bët, yoragoo loo moom.
Sa dund sax nekkul ci sécurité. Ndax nit dina jug léegi ñu cat ko du àgg fa mu jëm. Loo xamante ni si ni nitu Yàlla yi muy awliya yi gën a mag ci kaw suuf si, gën a jige Yàlla, dañ koy moytu. Santuma la ak yow mi nitu simple. Fii dey ci Almadi romb naa fi ay kër yu baree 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 bari yoo xam ne seeni borom mënuñu ko dëkkee.
Ndax lan?
Ay bagage dong dong la de. Yenn yi rab yaa ko nangu, yenn ya seeni boroom dañoo am ay tolof tolofi yaram. Te la ne ci ñoom duñ dindi woon cat ya nekk ci ñoom ak bëti doomu aadama yi rek dëkkee ko. Waaye bërëb boo xam ne la fa nekk ku ko romb wax ko borom na fa bëgg a teg tànkam nag mu të ko. Doomu aadama làmmiñ baaxul de Ousmane. Mën nga ubbi entreprise jël ay mbooloo dugal fa ñuy liggéey, waaye waxi nit ñi ak cat nit ñi tax daanaka doo fa def 2 weer 3 weer tëj ko, te doo xam lu tax nga tëj ko.
Waaye ki mel noonu jaaxle lool Cheikh Ibrahima, naka nga ko mën a dimbalee ci tëju googu ak jafe-jafe yooyu? Waaye ginnaaw ba sunu borom subhanahu wa taala dogalee loolu ci moom, naka la mën a génn ci situation boobu?
Waaw, xam nga nag man su dee man ci sama dimension nga bëgg a wax ak man xam nga man ismullahil azam laa yor, tur Yàlla wu bënn. Xam nga tur Yàlla wu bënn wuy si boroom muy dox ci ndigalul Yàlla, di dox ci doole Yàlla. Wa annal quwwata lillahi jami'an, kattan dafa nekk ci loxol Yàlla, nekkul ci loxol nit ñi. Ki Yàlla orienté kattan gi ci moom nag kooku rek moo yóbbu nit ñi. Moo tax bari na solution yoo xam ni gaa yi dañuy yenu ay bagage teer see moom fii ma dimbali leen ñu delloo. Xam nga man damay ñaanal sëriñ buy ñaanlu.
Sëriñ buy ñaanlu.
Sëriñ buy ñaanal nit, ñaanal président. Yor procès bi at nu ko ñëw yenneeku ko fii ma defar ba mu baax mu dem yóbbu ñëw.
Allahu akbar.
Ay des fois nag man leen da ngeen may musal.
Loolu tur Yàlla ismullahil azam rek moom mooy sabab loolu.
Waaw, boo yoree ndigalul Yàlla yor ismullahil azam, sa kattan bokkut ak ku jàng rek wala kuy tegtalu. Wax naa la ko ci émission bee ñu génn. Ni la ki nga xam ne dafa am fattu ak fatul akbar, dafa ubbeeku ci suñ borom, kooku am na lu man. Waaye ki nga xam ne dafa am kas nga xam ne day gis, bokkuñu dayoo. Te lépp loo dégg nit di ko def muy ab sëriñ ba nga dégg ni day sikkar, ñaara am teel ci moom wala nga moytu ko, ndax doole ji génnee ci leeru Yàlla du génne ci leneen lu mën a doon.
Allahu akbar.
Yaa ngi dégg? Te nag amul lenn lu jafe loo xam ne loola Yàlla mënu ko yombal. Say ja'alallahu ba'da usri yusran. Li jafe nit ñi yomb na Yàlla.
Yomb na Yàlla, dëgg la.
Yàlla nag dafa am foo xam ni boo ko féetee rek mu féete la fa.
Moom sunu borom subhanahu wa taala.
Man arafa nafsahu faqad arafa rabbi. Boo jege jegeloo Yàlla rek Yàlla jegal la boppam. Ku jege Yàlla nag liy sonal nit ñi du ko sonal. Dégg nga wax bee moo tax ñaan Yàlla nitu Yàlla dong nga ko man. Ku Yàlla digal nga ñaan rek yaa mën a ñaan. Wala boog di nga ñaan waaye doo ñaan lu nangu. Te ku dul ñaan lu nangu jërul ñaan loo.
Allahu akbar.
Képp koo xam ni ñëw nga ci moom ñaan loo ko la nga ko ñaan loo nanguwul jërul ñaan loo.
Ah, loolu day leer na Cheikh Ibrahima. Kon laaj boobu leer na naññ ci askan wi. Kon daal ki nga xam ne Yàlla dafa dogal mu tëju, Cheikh Ibrahima, bu mu toog na jug ñaanlu, ndax ñaankat mag ñi ñi ngi wax ne fi lañ ko fekk, waaye it fi lañ koy bàyyi. Te ñaan kon lu dagan la Cheikh, ñaan lu dagan la Cheikh Ibrahima.
Waaw, yonent bi mag ñëpp ci baatin dani ñaan mooy ngànnaayu jullit. Gisoon na jaas yi, bali fital yi yéeg arme yi, yonent bi gisoon na ko de. Moom daa xeex, xare na ñaata xare, waaye ba mu fi bàyyee loolu lépp ba muy dem danañu hee, ñu ni ko waaw, mu ni ñu ñaan mooy seen ngànnaay. Yàlla nee na ñaan leen ko mu may leen, su ngeen ko ñaanul dina leen fi jële indi fi ñu koy ñaan di ko ñaan mu leen di may.
Na fi ne bu ñu la doon laaj lu neex Yàlla suñ borom boole ci ñaan. Yoon wi ñuy jaar ba ñaan nag moo tëggaay. Ñaan nitu Yàlla dong ko man, ndax nit bu la ñaanloo nga ñaanal ko nanguwul, wala nga bëgg koo ñaanal te xamoo moom lan mooy problème am dèjà, foo jaar ba ñaanal ko?
Wallaay dina doy waar lool.
Xanaa la ko barki démb ni la doomu aadama bala nga koo ñaanal da ngay xam nan ngay tuubee ay bàkkaaram moom, ndax nit ki tam fi ne boo ñëwoon di ma ñaanloo amaale ay bàkkaar indi ko fi, bàkkaar yooyu mën naa tax li ma lay jox doo ko gis. Léegi nag yow bu dee sa bàkkaar yi bopp xamoo nooy def ba tuub ko, nooy tuubee bàkkaar yi jàmbur?
Dina doy waar lool sang bi. Kon yoon waa ngi noonu. Loolu moom bunt la boo xam ne bu ko nit ñi déggee kon duñu bàyyindi ko. Kon dañuy jàll rek ci ñeenteelu tomb bi incha allahu taala. Cheikh Ibrahima, nit ki nga xam ne dañ koy liggéey ba amatul yaakaar ci boppam, ay mbokkam yépp amatuñu yaakaar ci boppam, kooku nan nga ko mën a dimbalee, cheikh bi?
Waaw, liggéey day bu dee njabar yee ko def mën nañ koo dindi, bu dee féticheur yee ko def mën nañ koo dindi, ndax loo xam fa mu jóge xam cosaanam rek, boo ci bëggee pexe du la leer, du la réer. Te ak njabar Alxuraan dafa indi cosaanam. Sayaatiin yi ñoom ñoo ko xam, xamal ko nit ñi nga xam ni ñoo bokk gëm-gëm muy pas-pas, ñu def ko ci àdduna bi lëre ko fi, nga xam ni daa bari lool. Waaye ak njabar moom lu existe la, lu wér. Boo demee ci Alxuraan di nga dégg mu naan wa tabaxu ma tatlu sayatina ala mulku Suleyman wa ma kafara Suleyman walakinna sayatina kafaru yuallimuna annaasa sihr wa ma unsila ala almalakayni bi babila haruta wa marut wa yuallimaani min ahadin hatta yaqula inna nahnu fitna. Xam nga ñun kon xam nañ fi ak njabar jóge, mën nañ koo topp ba lijjanti ko ba mu leer, xam ni ñii ñoo ko yor, ñoo koy doxal, ñu désactiver leen, dootu dox.
Nga xam ne nit ki ñu liggéey nu ak dayoo bu mu mën a indi rek mën nga ko ci dimbali.
Waaw, lépp lu nit def tey ab doomu aadama ci lu bon def ko ci nit, bu ñëwee fii ci man mën naa ko dindi.
Ndax damay faral di dégg ñuy wax naan lu loxo def rek loxo mën na ko dindi.
Waaw, dañuy wax daal li ñu waroon a wax sax mooy lu ab jaam def Yàlla mi ko bind mën na koo dindi.
Waaw, jërëjëf.
Ay loxo yooyu laa ci génne.
Jërëjëf, loolu mooy dégg-dégg bi, macha Allah.
Waaw, lu ab jaam def Yàlla mi ko bind mën na koo dindi, Seydina Ousmane.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf Cheikh Ibrahima. Ba tey dañuy continuer rek ndax waxtaan bi day am solo léeg-léeg ba nga xamee ne daanaka yenn laaj yi doo ci bëgg sax génn wala doo ci doyal ndax ni muy leere, macha Allah. Sant nañ ci bu baax a baax a baax. Mu am loo xam ne daa bari lool ci réew mi ak biti réew ak fépp, bari sëy yu muy tas, muy góor gu tële. Am na ci mag ñi waaye am na ci it ndaw ñi. Cheikh Ibrahima, góor gu tële naka nga ko mën a jàppalee ba mu ñëwaat ak kàttanam gi ko suñu borom subhanahu wa taala bindee?
Am na journaliste bu ñuy wax Baye Talla.
Baye Talla, waaw, maa ngi dégg turam, ndeysaan.
Ca émission yu njëkk yañ defoon ak moom, nit ñi ñoo ko daan wax naan ko sëñ bi day teg motoor teggi motoor.
Teg motoor teggi motoor.
Waaw, teg motoor teggi motoor mooy li fi nekkoon da koy dindi def fi leneen. Kooku dama cee am ay sunguf yoo xam ni dama ko ci liggéey ànd ak tur Yàlla. Wax naa gun naa ko ci ñeenti émission ni man wàllu ngóora dama koy faj ba mu des ki nga xam ni dafa judduwaale ak tële.
Ah, ki nga judduwaale ak tële.
xam ne dafa Judduwaale ak tële, kooku moom amu ko, te lu amul cosaan mënoo koo fabriquer. Waaye ak noo ko mën a amee rek ak problème boo ci mën a am, gaaw a àgg ak daa gaaw a am problème ak yi ci aju yëpp daal, ñim dal xam nañ ko. Waaye façon bu mu dalee nit ak nu mu même bu dee yaa ko teg sa bopp sax, am na ñoo xam ne ñoo koy teg seen bopp.
Ah, am na ñu koy teg seen bopp.
Waaw, am na ñoo xam ne ñooy fooy seen bopp ba àgg foofu. Am ñoo xam ni daa am lu ñu def ba loola am. Yooyu yëpp nag mën naa koo dindi, donte sax sa ngóor da nga koo sacrifier, boo ñëwee man li ma yor mën na koo dindi. Daa bari daal, nit ñi dañoo wute Seydina Ousmane, waaye la ca aju lépp daal moom mën naa koo saafara, sëf nag koo xam ni bi muy juddu indaale fi ak ngóora. Foofu loolu laa ci leer.
Ah, Cheikh Ibrahima, kon xam-xam soriwul, daa nëbbu. Loolu baat bu.
Xam-xam soriwul, nëbbuwul, dañ koo gisul.
Xam-xam soriwul, nëbbuwul, dañ koo gisul.
Waaw. Xam-xam soriwul daal nëbbu. Wax jooju moom nañ ko teg suuf. Xam-xam soriwul, nëbbul, dañ koo gisul.
Allahu akbar. Dañ koo gisul.
Waaw.
Barakallahu. Jërëjëf Cheikh Ibrahima. Kon ñoo ko déggandoo mbokk yi. Macha Allah, sant nañ bu baax a baax a baax. Ba tey dañuy wéyale sunu ay laaj yi nga xam ne mbokk yi ñoo koy laaj. Wërsëgu tëju. Wërsëgu tëju ak ki nga xam ne am na wërsëg lool waaye mënu koo jariñoo, ñu di ko tuddee ci wolof loxo bu bënn. Wërsëgu tëju lan moo koy waral ci doomu adama bi ak ki nga xam ne wërsëgam macha Allah mi ngi am waaye loxoom daa bënn ba mënu koo jariñoo? Ñaar yooyu lañ bëggoon ku ñu ko leeral te dimbali ñu ci bu baax a baax, incha Allah.
Waaw, yonent bi dem moom Yàlla may na ko koo xam ne amul wërsëg sax, bu la ñaanalee sa wërsëg bënn. Santuma la nag koo xam ne moom wërsëg wa dañ ni daa tëju dong. Wërsëg wi du tëju, waaye pexe yi ci nekk tax mag ñi tuddee ko wërsëg wu tëju.
Ah, ay yëf daf ciy faral di nekk.
Da ciy laxasu. Yëf yi nag mën naa jóge ci nit ki ci boppam, mu tëj boppam. Ndax am na yoo xam ni sallallahu alayhi wa sallam nee na yooya day wàññi wërsëg.
Ah, nit dina tëj boppam.
Ah, bari na man day waxambaane yu may ñaanaloo yoo xam ni njaalo gu méttee leen tëj.
Allahu akbar.
Ak teel a njaalo. Ñooñu wax naa leen ni dañ leen a war a tuubal seeni bakkaar bañu sell ba seen ruux sell, ñaanal leen Yàlla seeni buntu tijjeeku. Ñu bàyyi loo leen la ñu nekkee. Bari na jigéen ñoo xam ne ñee ngi fekk seeni moroom mënuñoo am, xam nañ lañ def, xam nañ fañ jaar. Ñooñu nag sëriñu kese kese mun leen a dimbali. Faw borom baatin la ñuy waxtaanal, waxtaan ak moom seeni jaar-jaar, mu xam ko, dimbali leen ci biir leeru Yàlla ba pare nag deer leen a dimbali ci sayir. Waaye nit ki boo ko dee ñaanal da nga war a jiitu ci moom, vérifier, diagnostiquer, xam li xew ci système am moom nit ki d'abord, nga door koo nag jox ay bagage yoo xamante ni si nii moom lay jëfandikoo.
Ngir mën a ubbeeku.
Waaw, da ngay déconnecté ba pare door a activé. Dégg nga wax bi?
Dëgg la.
Ay français laa làkk.
Dégg naa wax bi, Cheikh bi, dégg naa wax.
Da ngay déconnecté programme yi ba pare nag doo leen activé. Waaw, waaye duñ la indil oto bu paan rek nga bëgg cee bàyyi yi ci nekk, organes yi ci nekkoon ak yooyu noonu ba pare jox borom buy gën muy panaat. Mooy nit kuy ñaanlu, problème yi da nga koy dindi ba pare door koo boole solution yi mu dem. Loolu moo tax gaa yi nit ñi dañoo aggul fu ñuy vérifier nit ba pare nag bëgg koo dimbali.
Loolu mënta nekk.
Waaw. Man bu may ñaanal ak nit Seydina Ousmane, li ma ciy daj, su ma la ko waxoon nga ne ma bàyyil ñaan.
Ndeysaan.
Seetal nit dong yomb la, santuma la ak ñaanal ko. Waaw, Seydina Ousmane, xoolal nit li nekk ci moom ci programme.
Suñu borom def ko ci moom.
Nit koo gis mi ngi ànd ak ñaari malaayika, mi ngi ànd ak 70 malaayika yu koy garde. Yow xamoo ci mulkum nit dara, nga bëgg a dugg ci kiiraay yooyu ni yaa ngi ci biir système mu doomu adama bi, yaa ngi ciy doxal dara.
Loolu kon loolu am na ay risques yu ci nekk.
Ah, ñaanal nit, xanaa xamoon ni sëriñ bi ñaan mën naa dugg ci système nit faatu. Waaw waaw. Nit yombul ni nga ko yombalee nii de.
Nit ñëw rek sukk ci sa kanam rek, yëkkati as lëf jox la nga ñaanal ko noonu rek.
Ñaanal noonu dem na, waaye nag dugg ci mbirum nit, dindi ay yëfam yi nekk ci moom, nit ku bloqué am problème, nga ñëw dindi problème ba mu leer ko ni yaa ko dindil yow mii, looloo yombul. Waaye ñaanal ma bind fàttax jox la nga sango moom yomb man na, waaye da ngay dégg sëñ bi jaar naa fii, jaar naa fii, jaar naa fii. Man nag yooyu ma ci dul fekk, ku jaar fii doo jaar feneen.
Ku fi xas a jaar doo jaar feneen.
Olof laay làkk de, ku jaar fii doo jaar feneen.
Jërëjëf si Ibrahima. Léegi ki nga xam ne moom wërsëgam macha Allah day am waaye du toog ci loxoom.
Waaw, loolu it pexe ngi ci.
Pexe bi lañ bëggoon ku ñu ci dimbali, Cheikh bi.
Waaw, wërsëg wudul toog.
Wërsëg wudul toog, waaw.
Ak loxo buy bënn, loxo boo xamante ni si daal mooy lu ci ñëw rek dem. Benn sëriñ nag ba ñuy jàngal ba agsi foofu, de nit ku baax moom ab loxoom dara du ci toog. Waaye xanaa mu da ngeen jéem a jàng dugal ko fu ngeen xam rek. Da ngi dégg wax bi?
Waaye comme ni ko Olof indee moo yàq wax bi, waaye nit koo xam ni wërsëgam ci boppam ni muy ñëwee ci moom mënu koo jariñoo te mi ngi ñëw ci moom, loola moo jara ñaan lu. Waaw, man dama am entreprise di ubbi ko di ci liggéey, nit ñaa ngi liggéey, maa ngi leen di fay, waaye man sëñ bi, man ci sama bopp wërsëg bi mënuma cee jariñ sama bopp, mënuma cee jariñ sama mbokk, ndax gaaw gu mu gaaw ak tasaaroo gu mu tasaaroo. Loolu am na lu koy saral, ñu jox la ko, boo ko jëfandikoo niñ la ko waxee, génneel la sarax yi ci war, di nga gis ni sa wërsëg yaa ngi ciy tabaxi kër, yaa ngi ciy dëkk, yaa ngi ciy dimbali seen mbokk te àndoo ak benn fitna.
Ngir mën koo jariñoo. Nga xam ne alal ji dina ñëw waaye di nga ko mën a jariñoo.
Waaw, alal ji dina ñëw waaye du la fitnaal. Du def boo téyee 100 000 rek ñi feebar wër la. Soo téyee 100 000 rek tolof tolof yi wër la. Soo téyee 100 000 rek sa dara yàqu nga dugal ko ci. Yooyu mën naa dañ ci nit. Nit mën nay am alal di ko dund ci dund gu teey ci kattanu nag mu gisanteeg koo xam ni xam na doomu aadama mu dimbali ko ci lépp rek. Dafa aju ci xam-xam, Seydina Ousmane.
Waaw, lépp dafa aju ci xam-xam. Faaw nga xam, waaw.
Waaw, faaw nga xam bagage yi. Waaw, bagage yi. Bagage yi nag ñaar rek a ci am. Mooy nga yor ismullahil azam ba suñ borom muri la kiiraayu nit ñi. Yaa ngi dégg? Wala nga jàng ba kawe, nga xam ni ci wàllu xam-xamu jàng ilmul kitaab am na niveau boo ci toll, di nga mën a orienté jaam ñi. Waaye sudul yooyu moom kenn war laa woowe borom xam-xam.
Waaw, nga xam ne képp koo xam ne daal nitu wërsëg la, mi ngi am waaye du toog, su ñëwee ci Cheikh Ibrahima Ndiaye Alquran dana ko ci mën a dimbali bu baax a baax.
Waaw, man moom jërul sax ngay am. Ku yorul dara su ñëwee ci man, ñu jëflante, ma dimbali ko mu am.
Allahu akbar.
Xam nga ki am sax daanaka
Ki nga xam ne yorugul dara dara dara.
Daara.
Bu ñëwee ci Cheikh Ibrahima Ndiaye mu dimbali ko ba mu am ci kàttanu
Ma dimbali ko ci ndimbalul Yàlla ba mu am.
Nga xam ne da ngay am foo jaar ak moom rek.
Waaw, man lijjantiwuma waa ji de, man suñu borom laa amal ak.
Allahu akbar. Suñu borom la amal affaire.
Ana minallahi wali rasulullahi minni. Yéen man ngeen am affaire, waaye man Yàlla laa amal affaire. Loolu Yàlla la yonent waxoon.
Loolu la yonent bi.
Man nag gaa yi am ak man affaire, waaye man Yàlla laa amal affaire. Man turu Yàlla laa yor, ci lay branché wu. Ku ñëw ci man ci laa lay branché waale nga dem.
Allahu akbar. Macha Allah, macha Allah, barakallah.
Te it nag, ah, ndaw laa de, waaye Yàlla gàntulagul kenn koo xam ne daa jaar ci man.
Waaw, loolu moom am nañ ci ay firnde yu bare bari, am naa dinañ ci ñëw incha Allah.
Yàlla daal Gàntulagul kenn koo xam ni kooka moom daa jaar ci man. Waaw, ndax bu dee da ngaa ami bàkkaar, yow ku mën a doon nga ami bàkkaar ñëw ci man, xam naa niñ koy tube. Bu dee da ngaa feebar, xam naa niñ koy faje. Su dee yow ci sa bopp da ngaa am luñ la puniree loo xam ni gëstu nga ba sonn xamoo ko, man ba may dugg sa système di ko xam. Am na lu ma Yàlla dimbalee. Nee naa la man yoru may béjjin, yoru may xarfa fuufa, ismullahil azam laa yor di ko liggéey ba mu bënn ci samay loxo. Teel a bënn gi nag ndimbalul Yàlla la, ndax tur yu ma yor nit topp na ko 70 at mënu cee xam dara. Waaw, ci 11 ans laa ko liggéey ba jot ci bagage yi, tee ko bu dëgër nag.
Xam ne suñu borom subhanahu wa taala moo la dimbalee loolu.
Waaw, ak nitu Yàlla koo xamante ni si daa liggéeyal Yàlla, ndax man it ku tedd ki dama am lu ma dimbalee. Du waxi tele nag, waaye daal bari na lu may wóolu sama bopp, Sëñ Tuubaa rek laa ci
Waaye nag bu ñu fi ñëwaatee di nga ñu ci mosal nag sang bi, ndax daf ciy baax.
Dégg man la, bari na lu may wóolu sama bopp, Sëñ Tuubaa rek laa ci wóolu. Xam dama liggéey tur Yàlla ba Sëñ Tuubaa wax ak man jëxërëtan ay kàddu, am yoon ma teg wàcc guma ci. Foofu laa ci mën a yem ak yow.
Jërëjëf Cheikh Ibrahima, xam naa li ci des bu ñu ñëwaatee moom kooku moom loolu ñu naan forcé danañ la ko def nag nga mosal ñu gën ñu ci xuusal incha Allah. Waaye comme waxtu wi xaw nañoo xoj ak yu mel noonu, dañuy ñëw ci beneen laaj bi, muy wàllum listixaar. Ndax listixaar bari na ay façon, bari na façon seetin, waaye it jàpp naa ne seet nit gis ko xaw na jafe lool Cheikh Ibrahima, te dëy nañ ma ne ma suñu borom subhanahu wa taala dimbali na la ci. Nit ki nag jàpp naa ne bala nga koo seetal faaw nga, bala nga koo gis faaw nga seetal ko ba noppi doo koo gis, doo ko mën a ñaanal. Wàllum seet lañ bëggoon nga moom it nga dimbali ñu ci bu baax a baax, ndax askan wi soxla nañ ko lool Cheikh Ibrahima.
Waxoon naa la fi ni la man am ma jotug seet, damay gis.
Seet ku xamul dara moo koy def.
Nga xam ne nit mën na nekk bitim réew tey, jot la téléphone nga seetal ko, ndax seetu distance googu mën na nekk.
Ndax nit mën na nekk bitim réew, woola nga xam lépp.
Nga xam léppam ak avenir am, ndax nit ki day baax tamit mu xam avenir am, xam ngir mu mën a xam fan lay teg tànkam, cheikh bi.
Nit mën naa nekk bitim réew, woo ma téléphone, ma wax ak moom ci téléphone bi loo xam ne mu nekk ko mu naqari ko, day dagg bee fekk si ba fii ndax yéemu. Man nit ñi ni ma jigee sama boroom laa leen jigee. Amul kenn koo xam ne dinaa bëgg a xam dara ci yow te duma ko xam. Xanaa Yàlla nëbb ma ko, te li ma nëbb ci mbirum nit ñi bariwul ak koo mën a doon. Tolluma fu may seetee Seydina Ousmane, man damay gis seet kuy xamul dara di seet a koy def. Mbirum nit ñi Yàlla dafa am lu ma ci dénk, loola laa yor di ko doxal. Nee naa la tur Yàlla laa yor di ko liggéey. Coolu bari leeg wax jeeg yooyu yépp yi ma yor nii dafa nekk ndigal ma koy doxal. Samay baay ak samay maam maa leen ëpp xam-xam fuuf. Nga dégg loolo?
Déedéet, wallaahi mosuma ko dégg.
Billahi, li Yàlla def ci man def ko ci kenn ku ma bokkal.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Waaw, ñu dem.
Jërëjëf cheikh bi, allahu akbar, macha Allah, barakallahu. Wàllu rab, Cheikh Ibrahima.
Wàllu rab, rab yi seeni bagage sayaatin yi ak junne yi rek ñooy dugg nit ñi di leen jaaxal.
Ndax tey jii rek maa ngi dégg ci information nit koo xam ne dafa jékki-jékki rek faat boppam, faataale ñetti doomam. Loolu luy doon xew-xew ci réew mi, Cheikh Ibrahima, loolu doon lu doy waar. Ana loolu it lan moo koy waral?
Loolu ba ma koy dénoncé naan wuti leen kaaraange yàgg na de, du jamonoy tey jii de. Réew mi bari na lu ma fi Yàlla di wan, ma wax ko ba pare nit ñi di ci door a teg seen bët. Neewoon naa fii nit ñi dem leen ngeen lijjanti seen bopp ci teel te bañ a basé tooti ci wax yi fi nekk di waxi falaa falaa yii. Noonu laa ko waxee woon.
Waaw, dëgg la.
Képp ku amul kaaraange nag sëg dund moom nekkul ci sécurité. Wax leen ni leen man tukki naa, def naa 33 pays, 33 réew ci Afrique.
Ak ñett.
Waaw, te Afrique boo ko xoolee 50 et quelques pays la. Kon sama dox gudd na lool. Réew arab yi yépp wër naa ko. Wax naa la fii ni la bari na ndaw ñuy ñaan di wax fii Sénégal, sama tànk bi fa mu tege seeni tànk tegewu fa, sama bët bi ci lim tege seeni bët tegewu ci. Tiim naa 10 bàmmeel yonent ak ñaar, tiim 41 xabru. Bu yàggul bi may mujj ci xabru Ahmad Badawi Égypte matagul 7 mois. Yonent Yàlla Ilias ak yonent Yàlla Ayuba bi may mujj ci seeni bàmmeel matagul 7 mois.
Waaw, ndax voyage boobu laa fi ñëwoon laajte la, ñu ne ma Cheikh Ibrahima dafa nekk ci ay tournée.
Yaa ngi dégg? Ci ndox, secret ndox, nga xam ne ndox moom ca la Yàlla bind lépp, ca la dëxëñ lépp. Wa ja'alna min ma'i kulli shay'in hayy afala yu'minun. Yàlla nee na da ngeen a xalaatul, waaye ndox mi ci laa doxal lépp. Yor naa fi 100 ndox yu bokkul réew yu ñu jóge.
100 ndox yu bokkul ci réew yi ñu jóge. Te ndox mu ne am na secret boo ci mën a.
Loolu daa am luñ cey def.
Ndox mu ne am na loo ciy def.
Waaw, fi mu ne am naa sangat bu bees boo xam ne booy xam nañ ko tuddee rapido.
Rapido ngir gaawaayam.
Waaw, waaye boobu nag xam nga moom dama koy kii nii, mais bu dee ku ne bitim réew moom damay liggéey affaire bi boole ko sunguf yow yaa koy defaral sa bopp sangoo ko. Waaye bu dee Sénégal fi moom booy yëpp xam rapido moom kër gi moom fu ne day fees dell ku ne sangu si. Ndax boobu dama ko bàyyi rek lu waaye joxe ma lalal la ci.
Alhamdulilah.
Waaw, waaye dama ne ci appal kenn, waaye néew na nit jóge fi sangu fi xëy suba woowu ma ne ma loola sotti na. La ma doon lijjanti si ba ñëwoon ci la rapido gi, loola moom jot na.
Kon bu ñu xuusee foofu, yaakaar naa ne wàllum këyit Ndax wàllum kayit dafa doon loo xam ne, Cheikh Ibrahima, dafa yaatu te yitteel waa Sénégal, waaye rawatina muudu muudu yi nga xam ne ñoo nekk ci biti réew di fa sàkku ji ay xéewal. Ñu bare bari ñi ngi bëgg a ñëw, bëgg a ñibbisi, amuñu ay kayit. Ñii ñi ngi déposé lu mel ne passeport wala kayit wu mën a doon ngir bëgg cee jot.
Wàllu kayit sax, tey dinañ leen may ci émission bi ay témoignages yoo xam ne dañ koy témoigner, ndax man nee naa la nit ñi dama leen wax bu kenn def vidéo ci di témoigner ci man. Mais am na 11 personnes yoo xam ne kenn ku nekk bi mu jotee passeport boo xam ne maa ko ñaanal ba mu jot ko, da ko def vidéo sànni ma ko. Ni ma sëñ bi ne ko nit ñi gisal seen bopp. Loolu dinaa la ci may tey ñaari témoignage yoo xam ne dinañ ko dugal ci émission bi pour nit ñi gis ko, man ma tàyyi cee wax, ndax tungu du teew ñuy nataal.
Nga xam nit ñi ko jëflante ak yow ñoo ko seeral seen bopp.
Ñi ñu ñaanal ba ñu yor ko ci seeni loxo, nañ ko waneel seen bopp. Ñu dem ci beneen question. Wàllu kéet, li ma ci xam duma toog mukk di ko wax, waaye xeeti kéet yu nit di lijjanti, kéet wala lu mu mën a doon, benn ñaan ak benn sarax ci laa koy saafara, Seydina Ousmane.
Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm. Te ne damaa bëggoon waxtaan ci sama benn sëriñ bu ñuy wax Sëriñ Ibrahima Ndiaye Marabu, Sëriñ Ibrahima Ndiaye Alxuraan. Waaw, dafa nekk daal nit koo xam ne moom ku suñu borom defal kéemaan la, ndax wax dëgg Yàlla man toll nekk naa ci dëkk bi, am fi ay at yu bari, doon lijjanti kayit mu jafe ma lool, waaye bi ma jokkoo ak moom, wax dëgg Yàlla suñu borom yombalal na ma lépp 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 lépp. Waaw, ndax fi mu toll nii moom sama kayit lijjanti naa sama kayit, maa ngi koy sant bu yàgg, am naa, maa ngi koy sant bu baax, am naa sama kayit, am naa liggéey, macha Allah. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di ko sant moom bu baax a baax, di ko ñaax ni ko amuma fayam, Yàlla moo am fayam, Yàlla na ko suñu borom Yàlla fayal. Ndax bi ma tolloo ci lijjanti kayit jafe woon na lool, waaye bi ma jokkoo ak moom mu wax ma sarax yi ma waxoon, ba ma génnee sarax yi, maanaam balaa maa commencé sangat yi ma waroon sang sax, balaa sangat yee egsi, woo nañ ma defal ma favorable ci sama kayit. Bi ma commencé sangoo sangat yi, avant sangat yi di jeex, matul weer jot naa ci sama kayit. Moo nekk loo xam ne daal lu yàgg, lu ma yàgg bëggoon la, mu tëwoon ma lool lool lool, waaye bi ma jokkoo ak moom daal suñu moom defal na ma ci jàmm ba incha Allah jot naa sama kayit. Waaw, ndax lii moom ñu naan werante xwante xëtubay, lii moom kenn du ko xool naan amu ko. Waaw, fi ñu toll nii nag di ko ñaanal Yàlla bu baax a baax, suñu borom moom fayam, Yàlla na ko Yàlla defal xéewal, defal ko li mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Waaw, di ko wax nag fi ñu toll nii moom nationalité bi lañ bëgg daal nga taxawal ñu, defal ñu ci ñaan bu baax a baax. Ndax xam naa ni moom wàllum kayit moom kenn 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 mënu la ci, suñu borom may na la ci lu mayul kenn. Ñu ngi lay sant ya, ñu ngi lay sant bu baax nag, di la ñaanal jàmm, di ko ñaanal bépp sénégalais. Waaw, di la def nag suñu borom may la xéewal ak gudd fan ba nga ñëw fii seet suñu incha Allah. Waaw, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def.
Auzubillahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum mbokki Sénégal, maa ngi leen di siyaar yéen ñëpp, di ñaan Yàlla message bi fekk leen si jàmm, waa Sénégal ñëpp. Waa man dëkk, maa ngi fii si États-Unis, New York, di bëgg a def benn témoignage si sama benn nitu Yàlla bu ñuy wax Cheikh Ibrahima Ndiaye Alxuraan. Waaw, moom de wax dëgg Yàlla dama nekkoon di lijjanti sama passeport. Ma dema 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 dem di ñaanlu, dema dema dem vraiment ba découragé nag, découragé moom defoon naa ko moom. Mais daal ginnaaw Yàlla ah yonentam bu baax a baax, sama ñaari waajur, Yàlla boole ma moom, mu ñaanal ma, mu garantil ma benn affaire nag. Vraiment bi may dem di dem sama interview ba, Mu ne ma demal, bu la neexee bul ànd ak kii, ak avocat. Te ni ma koy waxee woon, fu dëgg Yàlla, bii may jëkk dem dama ànd ak avocat, ma dem gars yi daaneel ma. Mais deuxième bi moom, bi may dem, bi ma ko waxee affaire bi ba mu defal ma sarax yi mu ma génneloo, ma def ko, Yàlla def ma dem. Fa dëgg Yàlla mu yomb lool si man, vraiment, fa dëgg Yàlla mu yomb lool comme naan ataaya quoi. Yàlla def na ndëkk lu na faa nga moom kenn du ko jeex. Mbir maa ngi nii, passeport baa ngi nii ah man fa dëgg Yàlla fi mu toll nii fu turam waxe ma nag acca doxal fële bu ma neexee. Fa dëgg Yàlla affaire baa ngi nii. Mu ñaanal ma ginnaaw Yàlla ah waaw, defe naa photo bi kenn du wax du man. Donc mu ngi nii, mu ñaanal ma si daal, vraiment ma kontaan lool, di ko ñaanal ndëkk gudd fan, Yàlla may ko gudd fan, yokk xam-xam bi, parce que xam naa ne bu doon xaalis rek la moom, bon, du ma ko mën a fay. Waaye moom wax na ma ko sax, nee na bu dee xaalis moom mënoo maa fay, man damay def te Yàlla tax. Te ni ma ko waxoon noonu la amee quoi. Vraiment, fu dëgg Yàlla moom daal, je ne trouve pas les mots pour m'exprimer, mais daal sëñ Ibrahima Ndiaye daal ñàkk xaa xam wóorul. Man daal loolu laa si mën a témoigner. Une fois encore, mbir maa ngi nii. Waaw, def na si xéewal bu baax a baax, ñaanal ma ba vraiment ma gis sama bopp boobu ba léegi ndëkk. Te lii ma gën a neex si ay affaire am, foo nekk kër mu jël téléphone am, amul ay dama jàpp ak ay dugg na fii, moom daf lay wuyu wax la, bu fekkee dafa jàpp mu wax la nga owaat ma heure temps. Loolu moom gën a yéem si ay affaire am vraiment daal. Yal nañ ko fi Yàlla bàyyil, di ñaan Yàlla mu préparer rek ñëw seet suñu fii New York. Bon, Yàlla mën na ko. Donc vraiment mu ngi noonu daal. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Ah, macha Allah, barakallah. Kon mi ngi noonu wàllum kayit. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a ci doon leerlu, kon leer na, macha Allah. Cheikh Ibrahima, ñu tey nag ñu gis ci sa ginnaaw ñaari façon sunguf yu bokkut. Cheikh bi bokkul nag ci laaj bi nga xam ne askan wi ñoo ko laaj, waaye man maa jël sama engagement bopp laajteel ko sama bopp, mooy sunguf si nga xam ne moom laa jàkkaar lool nekk ci leget gu ñuul gi. Ñu bëggoon a xam nga mosal ci askan wi, mosalaale ma ci man mii di wax ak yow, Cheikh Ibrahima, sunguf soosu ci lu muy dox.
Waaw, bu dee sunguf sii moom, gis nga ko nii, ci garabu daqaar laa koy jële di ko liggéey.
Garabu daqaar.
Waaw, di ko booleeg turu Yàlla wi ñuy wax xaadiru, yaa xaadiru. Xam nga xaadiru ak daqaar ñoo tolloo lim, ñoo bokk lu ñuy jàpp.
Xaadiru ak daqaar.
Waaw, am na neneen ñu ma cay jëflante, waaye kii moom borom problème yi nga xam ni dañoo yàkkamti te ëmma jot, ñoom laa koy musal. Lii fi ne nii ci Alxuraan laa koy liggéey.
Moom sunguf si.
Moom sunguf si.
Kon du sunguf nii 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 rek.
Laa ilaaha illallaah. Bu la neexee nga sangu bala nga dem. Naa la cee may, damay ragal dootu defati journaliste ni ci leneen de.
Ah, kon bala maa dem sa cheikh bi nag ma ci mosal incha Allah. Waaye bëgg naa it nga mosal ci askanu Sénégal yëpp nag, ndax yow jaami Yàlla yi rek ñoo la tax a jóg, cheikh bi, ndax looloo tax ñu déplacé ëttu daara ji indi ko fii ci yow, ngir am yaakaar goo xam ne askanu Sénégal yëpp am nañ ko ci sa jëmm ji, macha Allah. Cheikh Ibrahima, ñu gis nga fonk parfum lool. Parfum yii ñu jàkkaarloo nag bari na ci ay parfum yoo xam ne bokkul. Bi may soog egsi nag am na bu ma ci tàllal laaj la ko, waaye bëgg naa ci ay leeral ngir askan wi it mën a xam parfum yii yan façon parfum la ak parfum la nga lay def ci nit, ndax am na léeg-léeg ñoo xam dañ naan parfum mën na ubbi doomu aadama bi.
Gis nga Seydina Ousmane, parfum bi di Nuuru Sulaar nay ni, parfum bi tur Yàlla wi ñu koy liggéey.
Nuuru.
Nuuru Sulaar nay ni, sangat bi muy àndal ak tur Yàlla wiñ ci liggéeyal doomu aadama bi ak sarax bi, mën nañ cee samp doomu aadama boo xam ni daa yittewoo alal ba pare yàkkamti alal ji.
Doomu aadama bi yittewoo alal ba pare yàkkamti ko.
Yàkkamte ko.
Ngir yàkkamti ngir jot ci alal jooju.
Maanaam koo xam ni daa ittewoo alal ba pare yàkkamte alal ji, ci parfum bii buñ ko booleeg tur Yàlla wi ak sarax bi, mën nañ ko ci liggéey loo xam ne moom laal ubbeeku la tudd. Bu koy laal buntu wërsëgam bi tijjeeku ci kanamam.
Moom parfum bii nii.
Waaw, te bii lum doon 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 xale mën na koo tijji. Nit ki lum doon doon mag mën na koo tijji. Kii mooy Nuuru Sul Arnayni. Ñu bari nag dañoo yaakaar ni nit ñi dañ ciy tabdil, dañ ci def yëf. Turu Yàlla wi, rawxaan yi ci nekk, lii da leen a itteel a yitteel a yitteel a yitteel. Te fi ne nii liñ ko defee rek ñi mu ko wax. Waaye daal parfum bii di Nuuru Sul Arnayni, ku ci am original bi, am na sarax buñ lay laaj ak lu ñu lay liggéeyal jox la ko nga koy jëfandikoo. Daa am nag lu ñuy werd muy aw tur Yàlla. Buñ la ko werdee, alal noo ko yittewoo, loo ko yàkkamti yàkkamti, turee ko gën a gaaw ak lii. Seydina Usmaan, kii mooy Nuuru Sul Arnayni.
Jërëjëf Cheikh Ibrahima Ndiaye, kon leer na. Cheikh Ibrahima, ñu gis nga fonk sarax lool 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 ba taalibe yi ci mbedd yi ak ñi nga xam ne seen loxo amaana jotul seen ginnaaw, dañoo dem ba xàmmee sëriñ bi ci wàllum sarax, ba fu ñu la gisee sax dañ lay gàttandu. Wàllum sarax ni nga ko fonke, Cheikh Ibrahima, lan moo nekk ci sarax?
Waaw, sarax dama ci am fatul akbar, dama ciy ubbeeku ci Yàlla. Man sarax ndigal laa ci am.
Ndax sarax yow amaloo ko àpp, ndax bis bu set rek dañ taalibe yi neen leen da ngay ñëw di leen sarax saa su nekk.
Waaw, xam nga fii ci jumaa ji Iba Der Thiam daan jullee, moo ngi fii ci Liberté 5. Dafa musu jullee benn àjjuma, ñëw toog rek, benn waay di dawal otoom romb ma, oto bi fay. Oto bi daa daw ba tolloog ñun ci sàpp si rek fayal boppam, benn 4x4. Waa ji wàcc bëgg a ñëw ci man, waaye xamul lu ko téye, munta agsi. Mu mel ni daal ku tànk yi am problème, munta agsi. Muy tàllal loxoom. Yaa ngi dégg, tàllal loxoom. Mu wax ko waa ji ànd ni ko: neel sëñ bi ci moom laa bëgg a ñëw, waaye xamoo lu ma téye.
Allahu akbar.
Sama oto bi fay na, mun maa ñëw. Te kat boobu man maa ngi ci sàppe si ñuy julli.
Yawmal jumaa.
Waaw, ci biti laay jullee, ci jaada Iba Der Thiam yi daan lal foofu, man ci laay jullee. Bi mu ñëwee agsi, ma xool ko, ma ne ko: sëñ bi, demal ci Jàllo banaana bi nga jënd nangami kiloy furi mu tolloog say at nga joxe ko fee. Ba mu demee def ko, jóge fa, oto bi waroon a dem Ndar yóbbu ko, auto service yi la. Oto bi daa tàkk ci yoon wi.
Allahu akbar, la ilaha illa Allah.
Xëy suba mu ñëw fii moog jabar jooy, ma ne ko: waaw, Yàlla dala dimbali jaarale ko ci man, waaye su dul woon man mi nga gisanteeloon ci bis bi, ma dimbali la ci sarax boobu noonu, oto bi buy tàkk da ngay tàkkale ci biir, waaye maa la génne laata moo tàkk.
La ilaha illa Allah.
Waaw, yooyu dama ko junj nii, waaye yooyu xam nga bëgguma koy wax. Waaye sarax li muy defal nit laa lay wax, nga xam ne kooku rawaan yee càng, rawaan yi ñoom ñoo xirtalu ci man, ma dimbali ko ci leeru Yàlla. Moo tax man la ki am ndigal moom day am lu muy gis loo xam ne dañuy muri kiiraay yi mu gis ko. Damaa dama nag bu dee da nga koy ñaanal doon ab sëriñam, lii ñëw ci moom xamoo ci dara, li jëm si ci moom mënoo ci dara, ngir Yàlla dimbali ko, bàyyi ko mu dem waay.
Wallahi.
Man ñi may ñaanal, lii ñëw ci ñoom xam naa ci dara, li jëm si ci ñoom mën naa ci dara. Moora ci mujj, sama taalibe bu baax la. Barki démb laa ko woon ni ko: Mor, fan yi moom da ngay waaj a dem police, léegi nga dem de. Waaye nag doo fa yàgg, naa la génne, waaye faw nga dugg fa.
Loolu kay man la di cheikh bi.
Morang fa.
Nii nii moorang fa.
Jël numéro am woo ko. Ci biir kaso lay wuyoo. Waaye léegi mu génn ndax naa ko dimbali.
Allahu akbar. La ilaha
Loolu mooy ku Yàlla dimbali di la wan.
Nga xam ne faaw mu dugg ca.
Waaw. Heure bii daaw am na sama benn xaritu américain, damay bañ a tudd turam. Dafa amoon jafe-jafe xaalis lool, yónnee ma fi 2 800 000 pour ma génneel ko ay saraxi giléem. Bi ma ko génnelee, yeneen xaritu américain bi ñoo ma wooluwaat di ma laaj loo defal sa waa ji, na la yónnee xaalis bu bari ndax am na alal ju bari.
La ilaha illallah. Te lépp mi ngi bàyyi ko ci sarax.
Te ñooñu ñëpp sarax laa jaar ak ñoom.
Côte d'Ivoire am na benn jigéen boo xam ni ay raba ko jàppoon, mënut a toog ak ñetti nit, ñeenti nit te daanul ci seen kaw. Bis moo ko defaralee sarax mu fanaanoo ko, boobaak léegi mën na 3 at daanuwaatul. Waaye juróom moom ma boole woon ak moom nelaw na, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Defoon na ci sax ay témoignage, waaye sarax doole ji mu am, gisuma leneen lu ko am lu dul sarax. Ab sëriñ nag faw mu xam turu Yàlla, faw mu xam ilmu sadaqa, door a mën a jëriñ jaam ñi, ndax nit ñi lool rek moo leen di dimbali. Sarax nag day téye bakkenub doomu aadama bu naroon a faatu.
Ah, sarax doomu aadama bu mën a faatu mën na koo fanqal.
Benn ci Abdullahi mi nga xam ni moo jur yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bu ñu génnewul woon sarax ci ay giléem ci ab lim, waxtu wi nga xam ni ci lay doon waajur yonent bi du ko ci fekk, ndax bantaloon nañ ko baroon koo faat.
La ilaha illallah.
Benn ci Ismaayila doomu Seydina Ibrahima moo waral tabaski. Su Yàlla wàccewul woonum xaaf ñu rey ko, moom la ñuy rey, te buñ ko reyoon ñun ñëpp dañuy bokk ci ñiy dee. At mu jot day am nombre de personnes buy faatu Waaw, loolu saraxañ ci musal mooy xarma.
ci doomu aadama yi.
Kon sarax daal Seydina Ousmane day tee nit koo xam ne daa naroon a faatu, mu téye ak dundam. Man de képp ku feebar bañ ni ma kii léeg mu dem woo ma, bu ma ko defalee sarax dina fi toogaat tuuti.
Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin.
Képp ku nekk ci ay tolof tolof ba mu tar ba Sénégal gépp xam ni kii mi ngi ci ay tolof tolof, waxuma la tur Yàlla ma yor de, buñ ma woowee bu ma leen nee génne leen ko sarax nangam, suñ ko génne leen mu dañ. Sarax mën na loolu. Sarax dooleem dañ ko war a xamal nit ñi.
Waaye kenn ku nekk faaw nga xam lay saraxam.
Waaw, sarax ndox mu ñuy naan bokk na ci sarax, lu ñuy rey bokk na ci sarax, lu ñuy lekk bokk na ci sarax, lu ñuy sol bokk na ci sarax, alal joo yor bokk na ci sarax. Waaye yii ci des nag nga xam ne moom yeneen la, man yooyu xam ma ko. Waaye sarax daal luy jariñ doomu aadama lay doon, gannaaw boo ko joxee nag jox ko ko ci ndigalul Yàlla, bu Yàlla jëlee rek def li nga bëgg.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf Cheikh Ibrahima, waxtaan bi am na solo lool, macha Allah. Waaye mu mel ne li ñu amoon ci waxtu toll na ci jeex, macha Allah. Cheikh Ibrahima, sa kàddu yu mujj ak looy baaxee askanu Sénégal ak askanu bitim réew ñi nga xam ne ñoo doon sàkku waxtaan wi.
Faman saa fal yuminu wa man saa fal yakfur. Ku Yàlla namm ci yow nga dégg topp déggal. Li génnee ci man lépp ay kaddu la yoo xam ni dafa jot suñ boroom bëgg leen a dimbali jaare ko ci man. Ku weddit weddi nga loo xam ni soo ko déggee xam ni dëgg la, ndax kii ko doon wax soo ne ko jàkk te xam Yàlla, xam ni Yàlla jaar naa ak moom ci ruq door ko bàyyi. Maa ngi ñaanal ñi nga xam ni amaguñ fatul akbar, di leen soññ ni ku jàpp Yàlla te bàyyiwoo ko dina la won leneen lu dul Yàlla loo xam ni ci ngay jaare jariñu.
Jërëjëf sang bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah sidna Usmaan.
Jërëjëf Cheikh Ibrahima, macha Allah, barakallahu. Suñuy waxtaan ak yow lii daf ñuy dal, macha Allah, comme ni nga ko waxee noonu rek la demee. Jërëjëf, Yàlla na la fi suñu borom subhanahu wa taala bàyyi ba ca kanam ak kanam te guddal sa fan, wéral say cër, gën a rafetal xam-xam bi, incha Allahu taala. Ñi ngi sant it bu baax sunu caméraman bi ñu àndal, sëñ kan, yow it ñu ngi lay sant di la gërëm ci liggéey bi, rafet na, macha Allah. Mun na ala xaari sil urufi bi ma yafuqu sanna min mahrufi lina simil urufi xalidi rabba yaa man kafahu sal xururi wa nuba waliyu ya rahmanu ya rahimu ya ayyu ya xuyumu ya mukrimi ya naajaaka abdukal xadimu sa salah musalliman ala muzahzihil xula. Wasalaamu aleykum kullukum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërë ngeen jëf.